La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp si turu jëwriñu Cheikh Fall ji, Sëriñ Amdi Khady Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam, mu wéral ay cëram, ba yéene jim am si liggéey bi mu taawu mu def si lu kawe njortam te ànd koog nun taalibe yëpp. Di jottaleet am nuyoo bu bàyyi ko si moom akub siyaar ak cant gi ngërëm jëm si jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ak dundam te wéral ay cëram, mottali yéeneem ak i naalam si kër Sëñ Touba Xaadim Rasool. Di nuyu ak di siyaare mboolem njabootuk Sëñ Touba gi, waaye di nuyu ak di siyaare ak di sant mboolem njabootuk boppam gi di njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ñaanal Yàlla sunu borom kàttanal leen, Yàlla dooleel leen ba li nga xam ne moom la ñu yor muy ndigal li nuy doxal, suñ borom defal leen tawféex bu saa bu agsee nu mën koo jëfe ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi it di jottali am nuyoo waaye ay cant ak i ngërëm mu jaar si jëwriñ ji toog di général Omar Seck, jëm si mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi di waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi di seere ni mi ngi joyal ak cant ak i ngërëm mu jëm si ñoom si liggéey bi nga xam ne taxawaay biñ si am taxawaay bu ràññiku la, ak yitte ji nga xam ne am nañ ko si ndigal yi, ba tax sëriñ bi bàyyi leen xel lool si bépp ndigal boo xamante ne bii bàyyi ko na si moom te jëm si bokki taalibe yi. Di leen sant si li nu weesu lépp ak fii nu toll, rawatina liggéey bi nga xam ne fi lañ toll muy liggéey ndogu yi te ñu di ko taxaw fii si Janatu Mahwa si kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu am ndigal loo xam ne nag da koo joxe woon, yaakaar naa ndigal li ñu bari jot nañ ci, muy liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko war a taxawu gannaaw ëllëg ajjuma sa njaareem sa Medina Fall, sa kër Cheikh Chérif Assane Fall di kërug boppam nga. Sëriñ bi joxe ndigal ni njabootu Cheikh Fall gépp ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bii dafa am yéene ñun ñëpp nu dem bisub ajjuma bi ñu taxawoo ko foofee sa njaareem fa nga xam ne naka jëkk ba Cheikh Chérif Assane laqoo suñuy bët ak léegi foofee la amoon ndigal di fa taxawoo liggéey bi ajjuma ju ne si weeru koor, ba tey jii yen bi agsi si kawam mu soppi liggéey bi di ko taxawu bis bu set. Waaye nag ajjuma yi gannaaw ëllëg ji mu wax ni daal daf ko bëgg a jagleel fee nga xam ne mooy cosaanul ab liggéeyam si ndogu yi, muy njaareem Madina Fall. Mu joxoon ndigal mboolem njabootuk boppam gi, ñi nga xam ne ñoo sës si moom, ànd ak moom, mboolem seex si, mboolem taalibe yi, góor ñi ak jigéen, ñoom ñëpp nu waaj bu alxamesee fanaani njaareem, bu ñu xëyee ajjuma ji ñu taxaw liggéey bi def ko ni nga xam ne noonu lañ ko tàmma defee si na mu gën a rafete ak na mu gën a selle. Ci kaw loolu yi la woolu woon Omar Seck mii toog di général Omar Seck, joxoon ko ndigal ngir mu togg ay añ yoo xam ne añi ajjuma ji lay doon. Liggéey boobu nag fii la koy taxawoo si Touba, bu sottee mu teg ko si ay camion yóbbu ko njaareem, mu fekk ña nga xam ne ñoo tax sëriñ bi di ko liggéeyloo. Añ yooyu nag sëriñ bi joxoon ko ndigal mu tax togg fanweeri mbana yoo xam ne 20 yi day doon ceeb, yeneen 20 yi doon xeetu laax caaxaan. Ni ko sëriñ bi taamoo, sëriñ bi waxoon ko ne ko na ko taxawu fii si Touba, ànd ko alali maam Cheikh Ibrahima Fall, mu mel na mu war a mel, waaye mu teel, ndax liggéey ba dañoo fas yéene mu teel si guddi gi lañ koy tàmbali incha allah bu bët di set rek bëgg nañ lépp sotti, nga xam ne du soppi dara si waxtu yi nga xam ne moom lañ daa jóg fii si Touba jëm kër sëñ Mountakha wala ñu jóge fi jëm njaareem. Su ko defee sëriñ bi wax ne mi ngi soññi bépp koo xam ne ab taalibe nga, rawatina ñi bokk si alali maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi leen di soññi si ndigal lool yi. Waaye di soññi murit yëpp nag, képp koo xamante ni kii am nga yéene liggéey liggéey boo xam ne sëriñ bi moo rek a tax mu jóg, mi ngi lay soññi si nga ànd ak ñoom si liggéey boobu yi, lépp lu si waay def xam ne si ndigalul sëriñ Amdi Khady Fall nga ko jëfee. Kon daal sëñ Omar, Yaag alali maam Cheikh Fall. Sëriñ bi nee na liggéey boobu muy añ yooyu muy togg mu lay toggulu, nee na na nga si ànd ak njaboot gépp. Te it nee na lépp luñ ci sàkku, luñ ci fasit, nañ am yéene yàqin si ne sëriñ bi daan nu ko defal. Kon ndigal li moo nu tënk, moo nu fi bàyyi. Ah, loola la ñuy jëfe. Sëriñ bi nee na nañu togg ay añ indil ko ko njaareem foofee sa kër maam Cheikh Fall ga sa Madina Fall, jébbal ko ko. Waxtu wi ni mu ko waxee rek, nu mu gën a teel rek noonu la gënee, ndax liggéey ba foofee xam ngeen ni bis bi dina xat, te la fay jógee Touba gi la jëm si waat. Kon bu teelee rek dana doon ak jàppandal. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi soññi mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk si alali maam Cheikh Fall, wala ñu jàpp ni mën nañoo liggéeyal sëriñ bi jaaree ko si maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéey bu mu nangu, ñu jege sëriñ Omar Seck ànd ak moom liggéey boobu yi ba mu mel na nga xam ne noonu ko gënal, nu toog di xaaraat ndigal. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di ñaan liggéey boobu yàlla nañ ci tàbbi ak jàmm te am si ngërëm li nga xam ne moom lañ ci sàkku. Ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.